Bu dee loolu def nañ ko ba noppi, la may leeral mooy du doon waxtaan diggante Ousmane Sonko, Macky Sall. On n'a rien à se dire. Su dee dañuy waxtaan, am na ay cadres yu opposition bi taxawal, muy kuréel yoo xam ne ñun ñëpp ña nga ca cadre yooyu, cadre yi ñu yor ñoom, muy processus électoral, muy nu mu tudd, fichier, muy mandat, muy prisonnier politique, muy leneen ak leneen. Mais du waxtaan boo xam ne diggante nit ak nit la. Kooku ngeen jotalul suñu ngërëm mbooleem seen mouvement bokk nañ ci yéen te xeex bi tax caabi féete leen gannaaw. Ñu am yaakaar trop nag, comme ñu ngi leen di déglu tey, ñu ngi ñaan Yàlla balaa ñuy joto dajewaat ñu fekke daje googu, te gëm naa loolu dina am. Diñ dellu ñaanal ñi fi seen bakkan rot, yàlla na leen Yàlla yërëm, yàlla na Yàlla yaatal seen bàmmeel, te it Yàlla na musal ñu ba lu mel ni dootu fi am. Doonte am na ñu koy suuxat fi mu toll nii te ñëpp xam nañ fu ñu féete, waaye ñu ngi ñaan Yàlla mu dàqal ñu seytaane, daal di nasaxal seeni pexe, parce que nit noo yaakaar yaakaar sa bopp, foog ni yor nga doole ba yor sa pexe, bu Yàlla wanee boppam rek nga xam ne ndekete yoroo dara. Kon Yàlla nañu Yàlla aaral suñu réew. Ñii nga xam ne taalkatu fitna lañu te nguur jaral na leen lu ne, nguur jaral na leen lu ne lu ne, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom, aaral ñu suñu réew, gën fee sotti jàmm ak déggoo ci Sénégalais yi. Ñun xamuñu waaso, xamuñu xeet, xamuñu diine. Wax dëgg Yàlla, discours yooyu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Dañu koy def, Yàlla na këpp ci ñoom, waaye nañu bàyyi peuple sénégalais ci nii ñu mel suñu biir, te loolu ñëpp, àdduna bi yépp ñeeñu ci. Loolu daal, sëñ Dame, moo ne woon suñu wax ci lu gàtt. Ñu ngi leen gërëm, leen sant. Asalaam.